Jóge ca ne les deux premières dames jàpp kële gor jàpp kii fa.
Mais est-ce que tamit du li comme wax nga ko sànq, xam nga première dame souvent benn nit biñ daan gis la, mais xam naa coowal ñaari première dame aussi bokk na ci li tax protocole bi.
Foofu laay ñëw, foofu laay ñëw. Boo ma daggee lii rek, dama lay jox fu am solo nga bàyyi ko xel. Coowal assemblée, coowal biir palais, mos nga dégg coowal primature?
Luy problème?
Mais affaire yi leer na. Gis nga, mbir da nga koy jiite ci rigueur, nga bàyyi ba mu ñor. Bu ñoree nga witt wala mu wadd. Bu waddee rek, boo ko jëlee raxas lekk ci des. Primature doo fa dégg coow. Du nit ki daa bëri xadar wala daa nangam ak dañ ko ragal ak déedéet. Gis nga, dafa tegu ci nii, coow du fa am. Même mën nañ fa jël dëbb fa, rukk fa, laalo def fa lépp, wala ñu dàq nit wala leneen ak leneen. Mais coowal oto yi bi ñuy wax, coowal oto yi, président Ousmane bi mu génnee leen rek la wax. Bi ñuy wax coowal clim yeeg café yi ñuy jëfandikoo ci biir bureau yi, mais benn wax la ci wax laal la dellu si waatu ci primature. Dégg nga ñuy xëccoo oto? Amul. Ñu naan nañ ñu jëndal oto? Amul. Moom ndeyu mbili gi nee na sama bureau bu ma ñëwee damay ubbi fenêtre yi, du jar sax may taal clim. Te gis nga ñooy taal clim kat mel ñuy mel ne man, bu ñu fanaanee ci clim bi, bu ñu xëyee ñooy raw ganaar gu ñu njoñ, duñu mën dara. Waaye maa ngi ci bureau bu ñu climatisé rek, wala maa ngi ci milieu bu ñu climatisé rek, moo leen neex, leneen neexu leen. Te loolu nag, réew bu demee ba nekk en quatre appuis, en quatre appuis, yow yaa ko mën a yëkkati. Muy ni muy def lu rafet la, lu baax la. Yaakaar naa daal ni mu gérer, bu ko ñëpp gérer, fa ñu bëgg réew mi egg. Moo tax ndeysaan dafa dama koy yërëm sax, ndax da ngay jekki ndeysaan ma dégg ko mu ne billahi wallahi tàllaahi insha allahu danañu lijjanti réew mi te danañu réussir. Xam nga lu tax giñ gi? Mooy ni daf ko gëm ci xolam, daf ko dund ci xolam, xam ko ci xolam, xam fi mu jëm. Mais malheureusement gaa ñaa ngi gor rek, gaa ñaa ngi gor rek, jaasu jaasu jinne ñu ngi koy gor. Waaye nag wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. Ah, mën nañuy pexe, waaye jaam ak pexe, Yàlla ak dogalam. Bu ko defee, ah, ñiy pexe nañu bàyyi pexe yi, parce que di fexeel nit 2014, avant 2014 nga koy fexeel, mu dugg fi ñuy tuddee impôt et domaine, taxawal fa syndicaliste di casse droit employé ya fa nekk, ñu jóge fa, ñu nangu postam. Ah, waaju bon jooju kenn xamul lu muy nurool, buy dox mel ne gëlëm guy sànni, nga baal ma ci wax jooju. Moo tax ñu dàq Ousmane Sonko impôt et domaine di. Ay jarul moo koy wax, mooy ki saaga woon yonent bi, ki saaga woon way jur yonent bi. Moo tax ñu dàq Ousmane Sonko impôt et domaine. Moo tax tamit kaawu Adji Sarr ñu mu egg fii mu egg. Yooyu nag nekkul loo xamante ni wax dëgg Yàlla luy defar lay doon. Moytu ko daal dafay nekk lu gën ci gàttal.
Amoon nañ mbégte ak contentement vraiment dalal la. Ma bàyyi la nga tàggatoo ak internet yi. Xanaa nag boo ñëwee Dakar di nga ñëw plateau nag.
Waaye Yàlla baax na, xam naa daal yow moom xam nga sama njaboot nga, sama lépp nga. Tabaarakallaahu, chaque année yaa ngi jaabante ci diggante jumaa jaak diggante këru diine yeeg ñëpp ubbi la bunt. Ñu lay encouragé itam te di la xamal ne la ñu ngi lay bàyyi xel. Bàyyi googu ñu lay bàyyi xel nag, ku ñëpp di bàyyi xel, da ngay bàyyi xel nooy doxe ak nooy waxe ak nooy jëfe, parce que nag tu n'es pas n'importe qui. Ndax soxna Lalla la ñuy wax, te soxna Lalla dafa saf sàpp ci kër gi. Soxna Lalla dafa fees, dafa saf sàpp ci xadra bi. Boo seetee Serigne Mansour borom daara ji am na soxna Lalla, yal na Yàlla yokk leeram te yërëm ko. Mu nekkoon jigéen ju mën góor, formé woon benn daayira bu ñuy tuddee daayira Maam Fawade Wele bu gaaya. Yal na Yàlla yokk leeram.
Ñuy ñaanal tamit doomam ji nga xamante ni mooy taawu Al Maktoum te nekk ci sama juumu soxna Fatima la. Yal na Yàlla mottali ko di à travers sa télé bi muy Sénégal 7, di ko sant, di ko gërëm, ndax fan yee weesu dañu organiser conseil régional te mu organiser wu te ma aye woon ko parce que maa jiite COSCAS section Dakar 2, mais mu yebal fa une forte délégation boo xamante ni bu am solo la, bégloo ñu, kontaan loo ñu. Nag ñu ngi koy wax ni dompat ci sot la bokk. Fépp foo xamante ni daal soxla nañu fa, bu mu hésiter pour wooñi ci. Tamit loolu lañ la doon wax ci mujjantal gi, di la ñaanal Yàlla ak sa équipe bi nga xamante ni chaque année yéen a ngi fi. Kóllëre dafa am solo. Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu lal daf daan wax ni kóllëre dafa am solo. Mu ne Olof nee na ñett yi koy dox yépp benn du ci soppiku. Ñu ne ko si yan la? Mu ne sa suufu dëggu tànk yi du soppeeku, mooy du sax karaw. Mu ne sa tenq bii du soppeeku, du sax karaw. Mu ne sa làmmiñ wii du soppeeku, du sax karaw. Bu ci doon sax karaw ñu wat ko, te ku lu ñu wat mu soppeeku. Mu ne ñett yi koy dox yépp nag du ñu soppeeku. Kóllëre tànk da koy dox, kóllëre làmmiñ da koy dox, kóllëre loxo da koy dox. Mu ne lu dul soppi ko nag fasalanteeg moom ak kóllëre. Moo tax benn mbaxana rek, bu benn couleuru mbaxana ak benn façon mbaxana nga daan gis sëñ Babacar Sy di ko sol, mooy bonnet carré. Damay dégg ñenn ñi naan benn mbaxana rek la daan sol. Déedéet, mën dana dajale lu mat juróomi bonnet carré teg yoo xamante ni fañ leen boole fa la Yàlla boole. Man Babacar Sy fekkewuma ko, man duma leen séparer. Mu teg ci ne su may yëy guro gu xonq laay yëy, ndax bu ma koy dugal sama gémmiñ day xonq, bu ma ko yëyee ba mu mokk ma muucu ndox ma, bu ma koy génne di ko tëfli ci suuf day xonq. Kon dara luy soppeeku ci doomu aadama wara luy soppiku ci nit, man Babacar dama lay daw. Moo tax ñu naan, ñu lay wax naan la musta soppiku ba ci mbaxana bonnet carré ba, musta soppiku ba ci ngàdd guro. Kon yooyu liñ ciy jànge, ma leen koy conseil, di ko conseil seen bopp, sama bopp itam, mooy nit ku nekk dafa am ruq boo xamante ni bu xëyee war na ci dugg, mooy ruq ana mën a kan. Loolu maa ngi leen koy dénku. Yaa ngi ci yoon woo xamante ni Yàlla na Yàlla jàppale la. Yoon woo xamante ni nag boo ci bëggee réussir day ànd ak dal, bañ a gestu. Waaw, ndox lañu gën a miin ci teey, waaye ci nit la gën. Boo dalee rek, li nga bëgg a wax da nga ko wax, fi nga bëgg a jëm da nga fa jëm, te fa nga bëgg a egg insha Allahu taala da nga fa egg. Yal na Yàlla jàppale télé bi. Ñu ngi nuyu téléspectateurs yëpp, ni leen waxal ni wax dëgg Yàlla nag, waaw, gije gise gi du dara, gëj a gise gi du dara. Nit ki bu wax ci 2021 ba Yàlla dogal ñu jox ñu réew mi, ñu nekk ci di lijjanti ni réew mi war a jaare yoon, ña nga àndaloon xeex ko ba ñu jox, ba ñu tànn leen teg leen ci kanamu réew mi. Léegi bu ñu desee lu dul lenge yi di ko doxal, la nga mën mooy taxaw di leen ñaanal Yàlla. Waaw, bàyyi xel nag ci li ñuy def, jàppale leen ci li nëbbu ak ci li feeñ. Loolu mooy suñu mission, loolu la ñuy dox. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla defal leen ñu réussir, yal na Yàlla dëppale xol yi. Gàmm gii nag ñu ñëw ci ren, am naa soriwuñ ci parce que ñu ngi ci tey jii bésu fin burdu bi. Xam naa suba wala gannaaw suba danañu defaat émission gën, wala boog jouru gàmm gën ci sóobu comme nañ ko daan defee rek, noonu lañ ko defee ren. Léeg-léeg ñu laaj ñu tuuti ci gàmm ci fin burdu bi, waxaale ci actualité yi. Waaye bu ñu demee ba jouru gàmm nag, tabaarkàlla, nga xam ni yonent bi rek la ñu wax ci yonent bi, lu ñëpp di jariñu. Yal na Yàlla may ñu dégg ak topp. Madame Ndiaye, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Monsieur Ndiaye de même, yal na Yàlla jàppale leen.
Yàlla dool leen sutura. Suñu techniciens yi nga xamante ni ñooy tiim caméra yi tamit, yal na Yàlla jàppale leen, dool leen sutura. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وجل مقدار ما وليت من رتب، وعز إدراك ما أوليت من